Waaye nag ida jaddal jaddu dañ xam ne haada haulaai al qawm hum ummatu Muhammad.
Mu ne kon nag nañ xoolaat suñu bopp, bu dee bëgg nañ yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne mbëggeel gi soriwul de.
Daf ñu jaral dund.
Ndax mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo war a jaral dund.
Nu ñu jaralee dund.
Mu ne nim ñu jaree la dund, ñu ciy dund, mu ne noonu la ñu war a jaralee dee buñ ko laalee.
Noonu la war a jaree.
Kon ki la waroon xeexal, bu fekkee ne taxawaltul xeexal la, mais mi ngi défendre ki lay xeex, te ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Waa samedi bi incha allah ci daje bi place de l'Obélisque, na ci ñëpp dem ku ko mën a fekkee.
Pour terminer, il a soutenu et incite toute la population sénégalaise à rejoindre leur sitting samedi, Inch'Allah, 7 novembre à 10h à la place de la Nation.
Kon wax dëgg Yàlla, li yenu maanaa mooy bu ñu bëggee tuutal yonent Yàlla Muhammad, ñi war a njëkk a jóg Sénégalais yi la war a doon. Waru ñoon xaar ba léegi ci ñi waroon njëkk a jóg, ndax loolu lañ wan nit ñi ne ñun dañoo bëgg yonent. Bëgg yonent bi nag du ay wax dong, ay jëf la. Ñun ñëpp am yéene taxaw wane suñu naqar ci li ñu def yonent Yàlla Muhammad. Yàlla dogal nag ay association yu bare bare bëri, du ma wax sax islamique, gis nga baatu l'islam sax li nga koy jëfandikoo ci suñu kii bëriwul, parce que sénégalais yi ñoo jóg bi yoon.
Ah, li ñu ngeen di dox nag lu am solo la. Man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Bukki bu yobee waxambaane ca doxin wala ci ñun la. Keroog bi Erdogan dafee def ni embargo boobu nañu boycotter tous les naka lañ ko waxati produits, naka la ko waxati français, mais Mohammed ibn Salman moo jëkk a def déclaration ne moom bokk ci. Waaw, y a des musulmans yi nga xam ne ñu qui sont en France, ñu ni ñun nous défendons et nous soutenons la République. Kon ki la waroon xeexal, bu fekkee ne taxawaltul xeexal la, mais mi ngi défendre ki lay xeex, te ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Waa samedi bi incha allah ci daje bi place de l'Obélisque, na ci ñëpp dem ku ko mën a fekkee.
Pour terminer, il a soutenu et incite toute la population sénégalaise à rejoindre leur sitting samedi, Inch'Allah, 7 novembre à 10h à la place de la Nation.
Waaw, mu ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam mooy sëriñ sëriñ si, mooy bàyyi nit ñi, ndax Yàlla moo ne yonent bi annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwaaju ummahatuhum. Mu ne yonent boobu nag at mu nekk rawat ne ci weeram buy ñëw ñu koy caricature.
Te kenn du wax.
Te mu ne daanaka ñuy wax bariwuñ, kenn du wax.
Te ku ñu wax sa sëriñ nga.
Te mu ne nag képp ku ñu wax sa sëriñ wala sa baay wala sa maam nga taxaw di mer, ñëpp di la dégg.
Kon nag buñ ne bëgg nañ yonent.
Mu ne kon nag nañ xoolaat suñu bopp, bu dee bëgg nañ yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne mbëggeel gi soriwul de.
Daf ñu jaral dund.
Ndax mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo war a jaral dund.
Nu ñu jaralee dund.
Mu ne nim ñu jaree la dund, ñu ciy dund, mu ne noonu la ñu war a jaralee dee buñ ko laalee.
Noonu la war a jaree. Ñu bëgg a mujje poussé ba mu réer.
Waaw, mu ne ñun ñu bëgg a mujjee poussé bi nag mu réer. Mu ne loolu gàcce la, nga xëy buñ touché diina ñu ne patt, buñ laalee daara yi ñu ne patt, ah bu réew mi ñu war cee wax na noppi, mu ne loolu boobaa gàcce la. Mu ne ko nag Tekkeeral gi dafa ëpp, noppi gi ëpp na, te noppi nag sot la.
Tekkeeral gi dafa ëpp. Te patt.
Te mu ne patt.
Sama mag la Ibrahima daa
Magam ki mu wuutu muy xalifa El Hadj Ibrahima daana wax ne patt.
Ba mu yàqee bët.
Ba mu yàqee bët.
Benn bët.
Ba mu yàqee benn bët la gëj a jagal.
La gëj a
Rawatina bés bi nga xam ne ulama yi nga xam ne yujaahiduuna fi sabilillah ñoo yëkkati seen tànk jógee Dakar ba fii ngir boole ñu ci seen bopp, boole seen bopp ci ñun, ndax ñu am benn xaraka boo xam ne dara tax koo jóg lu mooy feeñal suñu bopp bu baax a baax ci biir liñ gëm.
Jullit ñi ci àddina bi ñoom ñëpp ànd nañ joxe benn risaala ne ñoo bokk yëg-yëg, ñun ñëpp benn lañ. Dëgg-dëgg amut fu jullit yëngatoowul. Chia yi, abada yi, rafiduna yi, yëpp yëngatu nañ. Loolu moo lay xamal ne ba tey sirru quwwatillaahi mi ngi ci biir jullit ñi. Moo lay won ne itam jullit kenn mënu koo jeexal rek noonu benn yoon comme niñ ko bëggee. Liggéey bu mag lañ nekk ñoo ci ñoom, ci liggéey bu mag lañ nekk. Ak seen itte mooy na lislaam jeex ci àddina bi. Seen doole boobu yëpp mooy baatul islam ak tuhr, axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Loolu rek lañ bëgg a jëflanteeg ñun. Fan yi itam gis nga kayfa tawaxada al aalam al islami xawla nabiyihi, kenn du ko laal xanaa ala jusasina comme ni ko bàyyam waxee woon. Waaye feeg ñu ngi am nafas, incha Allah yonent mooy suñu yonent. Àddina bi yëpp wane na nahnu li Muhammad. Waaye nag ida jaddal jaddu dañ xam ne haulaai al qawm hum ummatu Muhammad. Ñu ngi kontaan ci seen taxawaay bi. Ñu ngi leen di wax itam bu keroogee bu ñëwut itam suñ yëpp ñëw na, suñ xalaat ñëw na, suñ ñaan ñëw na, suñ bëgg ñëw na.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.